Ci dunya Jaaratullaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ajaratu Fama Lo moom Serigne Saliou, nekk ci Masalikul Jinaan, di jëwriñ ci Masalikul Jinaan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad alayhi salaam, ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasul, sunu yaakaar yi teeg ëllëg, di feddali sunu kóllëre ci moom, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanale suñu Seex, njabootuk Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ñaanal tamit njabootuk Sëñ Muntaxa, njabootuk Sëñ Soxna Jaara gu jigéen gi yëpp, leen siyaar ñoom ñëpp. Di ñëw rek di wax tuuti ci li nga xam ni jot nañ koo xam ci soxna si. Soxna Jaara nag neexut a xam, waaye li nga xam ni xaw nañ ko gëstu ci, gis ko ci téere yi wala dégg ko ci conférencier yi, ci la ñu bëgg a waxtaan tuuti rek ci Maam Jaara. Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo xam ci Soxna Jaaratullah, mi ngi gane àdduna ca dëkk bu ñu naan Goléré ci Fuuta ci 1833, nekkoon doomi Sëñ Mouhamadou Bousso ak soxna Maam Asta Waalo Mbàkke. Soxna Jaara nekkoon na soxna soo xam ni ku sell la woon, koo xam ne bi mu nekkee xale yaayam a ko jàngaloon alxuraan, def ci moom lépp loo xam ni jigéen war na ko xam ci biir këram, ba nga xam ni mokkal na bépp, muy grammaire, di théologie, politesse, di yar, di soufisme, di science, di lépp loo xam ne daal nit war na ko xam ci wàllu diineem ak islam. Soxna Jaara mokkal na ko. Ci 10 ans ci la wàcce kaamil, ci la commencé bind kaamil. Bind na kaamil yu bari. Bi Yàlla defee mu dem ba war a dem kër, Maam Anta Njaay Mbàkke ñëw na nekk bàjjanam, ñëw ci yaayam Soxna Waalo ni ko: "Man de dama bëggoon Maam Jaara mi nga xam ne xool naa ko ba xam ne ku sell la, ma indi ko sama kër, mu jàppale ma ci liggéey bi." Soxna si ni ko: "Demal ngeen wax ak baayam, Sëñ Mouhamadou Bousso." Bu mu demee wax ko, Sëñ Mor Anta Sali ñëw ànd ki bokkam, ñu ñëw waxtaane ko. Biñ ko waxtaanee, baayam daal ko koy may. Bi nga xamee ni Soxna Jaara toll na ci war a dem nag daaraam, soxna Maam Anta Ndiaye Mbàkke la Sëñ Mor Anta Sali yónni mu ñëw ci Soxna Waalo waxtaan ak moom, ndax moom bàjjen la ci moom. Ñu waxtaanee waxtaan wi, ànd ko baayam Sëñ Mamadou Bousso ak mbokk yëpp, ñu daal ko koy waajal. Ñu ni ko nag nan ko waajal, mu war a dem kër, ndax Soxna Jaara dafa mokkaloon alxuraan yëpp, dafa amoon ay valeurs culturelles de base yu islam yoo xam ni moo nekkoon ci moom. Ba nga xam ne bi ñu ñëwee war ko yóbbu kër, ba ñu noonu ñu def kuy dem kër, wëral nit ñi wër ko, mbokk yi wër ko, kenn ku ne di ko yeb, di ko wax, di ko yedd, di ko wax: "Boo yeggee na nga def ni, na nga def naa." Soxna Anta Ndiaye ñëw ni ko: "Man de leen dong laa bëggoon ñu def ko maag yow, ñu jaayante tey, kenn ku ne boo demee la nga fay am." Soxna si ni ko: "Yow njëkk la wax." Maam Anta Ndiaye ni ko: "Man de dinaa fa am jant ak weer." Soxna Jaara ni ko: "Dinaa la tontu." Bi mu jëlee téere bi ubbi ko, mu yëkkati bayit bi, makkaanal bayit bi dama ko jàppul bu baax, waaye mu xamal ko ni téere bi ma tiim de, bayit bi ma tiim de, xamal na ma ni yonant dootul wàcc, waaye su fekkoon yonant dina wàcc jamono, dina wàccaat jamono, ma xam ni man dinaa fi am yonant, waaye dinaa fi jur asamaan. Kenn ku ne wax la ngay am. Ñu daal di fas, soxna si toog xam ni mission bi taxaw na. Bi mission bi taxawee nag, ñu ne ci kër gi moom ak ay mbokk daaram.
Ndax ginnaaw soxna Anta Ndiaye Mbàkke, soxna Faati Isa Diop ma nga fa woon di yaay maam Thierno, soxna Ndumbe nga fa woon, soxna Fatma Rosa nga fa woon. Ñun ñëpp di ay soxnay sëñ Mor Anta Sali. Bi sëñ Mor Anta Sali di toggloo soxna maam Anta Ndiaye ab laax, soxna maam booba dafa taw, àll bi tooy na, garab yi xat, bant yi xitax yi lépp tooy na. Mu ñëw fëgg soxna Jaaratulaa, ñu ko ah soxna Jaara di mbir am na, man de sëñ bi daf may toggloo laax te wër naa àll bi, taw bi ndox mi bari na te aw ma dara dara lu ma ko defee. Soxna Jaara ni ko jox ma ko rek naa la ko defaral. Soxna Jaara dugg ci néegam, jël gaalam sotti ko, toj ko, togg laax bi ba mu ñor, mu muuru fëgg soxna Anta Ndiaye Mbàkke jox ko laax bi. Mun ko waa soxna Jaara noo def ba togg lii? Mun ko ah man de sama gaal laa toj togge ko ko. Xam nga gaal mooy actuellement mooy armoire, mooy valise en bois yooyu ñu daan kii. Mu ne ko wax dëgg yàlla man de am naa gaal, waaye nag sax idée bii nga am man awma ko woon. Soxna Anta Ndiaye ñëw fëgg sëñ Mor Anta Sali, mooy seenub sëriñ. Bi mu ñëwee fëgg ko, yëkkati laax bi teg noonu. Sëñ Mor xool laax bi ni ko waa maam Anta noo def ba togg laax bi? Mun ko ay la yërëwin day togg ma ko, soxna Jaara di moo ko togg. Mun ko waa soxna Jaara nu mu def? Muy moom de dafa toj gaalam togge ko. Mun ko ah yow de soxna Jaara gañe na la. Première mission. Ñu demati bis asamaan si xiin, ngelaw li. Sëñ Mor woo soxna Jaara ne ko soxna Jaara kay téyel ma sàkket wi ma def. Bi mu téyee sàkket wi, xiin wi tar na, ngelaw li, sëñ bi dugg ci néegam tëj ko. Bi mu duggee ci néegam tëj ko ba fajar, soxna Jaara taxaw téye sàkket wi ba fajar. Sëñ Mor bi mu ubbee rek mu yem ci moom, mu ne ko waa soxna Jaara looy def fii? Mu ne ko ah sëñ Mor yow de yaa ma ni woon téyel ma sàkket bi. Mu ne ko ah yow de xaw ma kan, waaye yow de di nga am lu baax. Ñu dem te beneen ne sa soxna si di ko toggal laax, jékki-jékki rek bi muy pare rek sëñ bi ngi jóg na takk fas wi dem tool yi. Soxna pare daal di jël laax ba yenn ko, jël soow ma teg ci kaw, topp tànki fas yi di dem di dem ba fekk ci digg àll ba fa mu toog yore kaamel di jàng, mu teg laax bi, sëñ bi tourné woon ko ginnaaw, mu toog rek di toog di toog ba sëñ bi jàng alxuraan ba pare. Bi mu wàññi ko daan yow de soxna Jaara natt bu ne teg naa la ko, natt bu ne teg naa la ko, waaye nag xaw ma kan, waaye yow de di nga fi am lu baax. Donc am bis sëñ Mor war a jàpp heure julli jot, sëñ Mor wuti satala gi, soxna si sentir ni satala gi ndox amu ci, mu këf satala gi rek daw wuti teen bi, mooy teen boobu ñuy siyaar tey ci Poroxaan. Bi mu dawee romb nit ñi daw ñëw nekk yorul buum yooyu ñuy takke pour kii pour mën a wut ndox, mu daw rek ni dagaj dugg ci biir teen bi, root satala gi ba pare ci la doon réaliser que ni moom mu ngi ci biir teen bi. Sëñ moo ni waa ana soxna Jaara mi yoroon satala gi jaar fii, ñu ni moom de aw na yoonu teen bi, mu ni dab leen ko, su amul gojje dina dugg ci teen bi. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp ñu daw ñëw tiim teen bi, soxna Jaara mu ne Mbàkke, ñu sànni ko gojj daal koy génne, ñu ko génne mu jël sëñ bi jël satala gi, xamal leen ne nag kii bokkut ak yéen, kii li muy wut li mu jaayante moom dina ko am. Muy jigéen ju sell, daana toog këram woo bu tàkkusaan jotee mu tàngal kafeem, woo xale yeeg mag ñeeg ñëpp di leen waar, di leen waxtaane ci saaba yi naan ah Sayyidina Sayyidatuna diw dey ci jamono daana def, daana doxale nii këram, daana defe nii, daana téye nii sëriñam, daana kii, di leen yedd di leen jàngal. Nga xam ne bu masaan dem di rooti sax buy ñëw bala moo yëgsi ci kër gi ndox mi dina jeex, ndax xale yi mar dañ koy kar ci penc mi di ko xaar, bu ñëwee day sukk, xale yi naan ba màndi mu yóbbu këram wala mu delluwaat ca teen ba ñëw, ba nga xam ne day am retard ci liggéeyam. Nekkoon na soxna soo xam ne tamit bu nekkan ci biir këram Suy bale wala muy day bale ba bale néegi wu jëm, buy fóot day dugg ci néeg yi, lu muy def ñëpp la koy defal. Ba nit ñi jàppee woon ko ni sax moom peut-être que ku suufee la, ku amul kii la, fekk moom liggéeyal Yàlla la ci jublu. Moom li nga xam ni moo ne ci ñun di affaire kujje, loolu nekkul woon ci moom. Moom def yaakaaroon na ni lépp benn la, ñun ñëpp ay mag ak rakk lañu. Kon may wax rek ni daana julli aussi, daana woor tamit woor gu bari. Soxna Jaara daana fanaane julli di julli, waaw, ndax li nekk ci moom nekkul woon ci benn soxna. Nekk na jigéen joo xam ne dañ ko préparé. Soxna Jaara dañ ko waajal, bokkul ak jigéen ordinaire yi, moo tax mu am lu kenn amul. Soxna Jaara tey ku dem fee di Poroxaan xool barabam bee, di nga xam ne kii ku liggéeyal sunu borom la. Moom bi mu nekkee kër soxna ma sëñ Mor Anta Sali, am na fa Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasul, am na fa Mamor Jaara, am na fa sëñ Abibulaay Mbàkke ak soxna Maam Faati. Ñeenti doom yi la fa Yàlla may mu am ko fa. Waaye nekk ni jigéen joo xam ni muy grand-mère di histoire, dafa mokkaloon téere yëpp, dafa mokkaloon téere yi nga xam ni yoroon na daara sax këram daan jàngale. Bu toggee pare day dajale nit ñi di leen jàngal, di leen yedd, di leen wax ni ñu sëy. May wax sunu mbokk jigéen rek leen xamal ni Soxna Jaara lépp lu jigéen di daj ci sëy rek daj na ko, waaye muñ muñ moo tax mu yegg fi mu yegg, ak liggéeyal Yàlla ak jaayante ak sunu borom. Moom dafa Yàlla ci boppam moo doon dox ci jëmmam. Waaw, moom dafa bëgg Yàlla ba nga xam ni gisul woon dara lu liggéey jariñu rek. Waaw, xoolul woon dara, jàpp sëriñam, lu sëriñam bëgg ma nga ca, lu ay mbokk daaram bëgg ma nga ca, ba amul woon kenn xaar Yàlla. Nit ñi dañ ko bëggoon, bañ na ba dëkk ba sax bu nu toogaan ba takkusaan jot, jigéen nit ñëpp dañ daan ñëw toog wër ko, bëgg mu leen di waxtaanal ci wàllu histoire, wàllu saaba yi fi nekkoon démb, ak nit ñi nañ daan doxale ak niñ daan yore seen kër. Kon yaakaar ni xam naa xam-xam bi bariwul, waaye mën naa ni mën nañoo taxaw tuuti rek ci loolu, di sant rek borom télévision bi, di sant tamit sëñ Samb, Abu Samb mi nga xam ne moom a boole ak yéen, di ñaan télévision bi gën a yaatu, gën a yaatu, ba bu nu amatee leneen ni xam-xam mën ko ci dugal. Waaye lii moom jàpp na ni dañ koy dégg rek ci nit ñi, ndax Maam Jaara, Maam Jaara kenn mënu koo roy, Maam Jaara neexut a roy, parce que jamono ji nekk nit ñi matériel la ñu gëm, matériel daal la ñu gëm, ba sëy bi léegi doy na waar. Waaye nag Yàlla na nu Yàlla dimbali wëlbati soxna yëpp ba ñu dellu ci lislaam, gën di roy ci Maam Jaara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.